La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ñaan suñu borom yàggal ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, di bisu Baye Fall yëpp, bis boo xam ne lu dëggal, bis bu dëggal yu baree baree bari la ci ay wax ak ci ay jëf. Ndax Cheikh Ibra ay waxam dafa xoromu ni ki ay jëfam, te lu mat a jàngat la. Ndax ci ay jamono dafa waxoon, mag ñi dañoo waxoon ni Cheikh Ibra nee na fii mbubum lii mbubum jaan la ak fii jaara fi jaaroon taxul kenn am dangar. Mooy xub ako wat taxul kenn am dangar. Soo bëggee dangar da nga koy gis jaan mun la cappit mat. Waaye loolu lu muy wundu ak lu mu bëgg a wax, yonent yi fi jaaroon dañ fay jaar ba jàll, bàyyi fi ay téere. Te li Cheikh Ibra bëgg, ku ko bëgg doo yem ci loolu dongo, muy garab yi suñu borom sàkk ak xeer yi ak jamaadaat yi, mooy yi nga xam ni dañuy amuñ bakkan waaye dañuy noyyi. Mooy suñu wax nga koy dégg, malaayka yi suñu borom yi suñu diisoo nga koy dégg, jinne yi suñu wax nga koy dégg. Loolu ku ko am wala ku ko bëgg, bëgg nga yite ju kawe kawe. Waaye yëmu ci bëgg loolu sax, da nga bëgg far yow say donga, say taalibe di foontoo loolu. Loolu yite ju kawe kawe la. Moo tax mu jóg, sunu borom affecté ko ci kër Serigne Touba, wala mu affecté ko ci Serigne Touba, ndax booba kër amagul. Bi mu ko fa affecté nag, am na ci téere mi moom sëñ Bamba yu mu waxee nawaytu an ahbudaka fi xidmatihi. Loolu jeexal nay wax, dama laa bëgg a jaamoo ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ku ko wax ñu defal la ko ba pay ga war a ñëw, wala ba pay ga ñëw, war nga am keneen ko la koy defal yewet. Bis bi ku ko doon def, sëñ bis alxuraan ku koy def tey, waaw, ma ngoog. Loolu nag bu amee, loolu la Cheikh bi doon wut ba far mu am ko, ndax dañu woon yàlla moo ko ne demal sëñ Bamba moo la moom. Su fekkoon bis bi amul, kon wax ja ñu bari danañ ko nattable tey. Waaw, ñu bari danañ ndax kii yàlla moo ne koo nangam. Mu dem ba sunu boroom Cheikh bi daa dem ba mujj gi fi mu doon liggéeyee ngir am yàlla muy tërbiya, daa dem ba li mu doon liggéey moo ko mujj tere boppam, ndax daa mujj dem ba su jubee garab bëgg koo laal, garab gi mu dégg muy tudd yàlla. Sëñ bi ni ko léegi bàyyil garab yu tooy yi tey dem ci garab yu dee yi. Bàyyi ma soo def naa noonu la. Soo demee ci xajaa ibul xafaar bu sëñ mu maam ngu nañang ba mu bind li ma la wax, da nga ko ci fekk. Waaw, sëñ Tuubaa xamal ko ni law kaanat dunya fii xaraarin axtaaka, bu fekkoon àdduna day sax ma jox la lépp, waaye lu fi baax rek ñeel na la. Loolu la ko suñu borom fayee. Kon liggéey bi mu doon liggéey ci kër Serigne Touba jaamu yàlla la. Bu leen jàpp ne Baye Fall dañoo ne ci leen dul ak jaamu yàlla, déedéet, ci jaamu yàlla la. Ndax ñëpp xam na ni docteur bi faj soxlawul ku dàq naan médicament, soxlawul lu dul ku gën a wér. Te wér nag buñ ci bu ñuy wax mooy imaan dëgg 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 dëgg, mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall ji ak ñi ko gëm, ndax ñooy gëm te gam-gam le wuñ lenn. Ñun toppuñu xam-xam, bu ñu topp xam-xam lu ñuy jëf lu ne foofu lañ koy teg, waaye ndigal la ñuy topp. Ndigal nag ki koy topp mooy bu ñu ko dugal ci géej gi, du fa ne di xool ba xam ndax géej ku ci dugg da ngay lab wala da ngay nangam, déedéet. Moom kak ko wax lay xool, ndax Iblis li ko alak mooy bu ko yàlla digalee daa xool fa ndigal la jëm, muy Sayidna Adama. Wa is qulnaa lil malaa'ikati isjudu li Adama fa sajadoo illaa Iblisa aba. Iblis moom moo bañ. Lu tax? Daa xool ndigal la fa mu jëm.
Ndek ndigal bu ñu la ko dugg digalee, xool fa ndigal la jóge. Cheikh Ibra daa xool fa ndigal la jóge muy boromam, moo tax mu topp Sëñ Tuubaa. Malaayka yi nag biñ toppee, biñ defee noonu ak seen borom, ba léegi seen mbir a ngi dox. Waaye Iblis moo ko defoon, ba léegi dafa wàcc, ndax ba Seydina Isaa juddoo lañ ko wàccee ci ñetteelu asamaan, moom Iblis. Waaye ba Seydina Muhammad juddoo nag la far wàcc moom far benn. Moo bu ma bëggee taxaw, am na fu koñ bu muy taxaw wax ak boromam. Waaw, ñu xool nag Sëriñ Tuubaa muy fekkul sëriñ yonante bi sallallahu alayhi wasallam, li ko yonante bi may ak Seex Ibra moom, ndax war naa yaafus moom mi gisul sëriñam moom. Sëriñ Tuubaa fekk fa yonante bi, dalla ni Yàlla ala Muhammadi waxaada ni Muhammadu wala Muhammadi li samadi wala waxaada ni Muhammadu, ndax Muhammadu faaxil la foofu. Faaxil nag ci atteem garaam, ñi jàng garaam bi xam nañu mooy rafaa. Kon waxaada ni Muhammadu li samadi. Waaw, Sëriñ Tuubaa fekk fa yonante bi, lim am bi mu njëkkee def lixtikaaf ci Daara Xuddoos bi ko Rasulullah gisee, dani ko ñii ci sa ginnaaw ci laa bëgg a bokk, muy ahlu badar. Mu ne ko ñii moom bokk ci faat na. Tey bu ma sañoon yow li nga dana ko njëkk wax sax ne ko li nga bëgg, comme ne ko Baye Moussa Lexe sëñ Abdou Lahat, dana ko li nga bëgg su ma sañoon da ngay sama waaye bopp joo xam ni doo ko bëgg di yàqule, ndax ku ko mës a bëgg yàqule, te yow bëgg nga ma nga yàqule. Yow nag sa diggante xutbu samaan des na 3 weer wala 6 weer, defar naa la ko muy tey. Waaw, kooku loolu doy na garaat, ndax yonent bi jóge fi ba am 1000 at ak 270 nga doog a gane àddina, yow nga mën a dem ba janoog moom, loolu rek doy na garaat. Waaye sëñ bi li mu bëgg dafa ëpp loolu, moo tax mu ne ko man bëgguma loolu. Kon loo bëgg? Mu ne ko ñii nga àndal laa bëgg a bokk. Pourtant dem na ba wax ne fawxa na leen, ndax yu jaawiruhu kulli la wax, xadiman lahu bihi bihi loo bihi kuntu saa xub din waxat kuntu saa nax yi mujj naa jege ko lool te dama ko sori woon. Loolu lu ko may Pastef moo ko may. Pastef mën naa yóbbu nit fu ne. Waaw, mooy ku amul Pastef yaay weddi lu ne, waaye ku am Pastef xam nga ne Pastef mën naa yóbbu fu ne nit. Bi mu ñëwee nag moom Cheikh Ibra Fall kër Serigne Touba yi ñu xam daa ci jaar buy pour dem ci Yàlla, yooyu moom da ko indi muy lu bees, ndax gojog baag ak xepp ak rado ak bale ak paan gu ñuy roote, loolu ci moom la njëkk a amee. Ak ci Yàlla ci façon boobu ci moom la njëkk a amee, musta am. Waaw, musta am. Bu njëkk bala ñoo xam ne nit ku baax la day am 70 at jaamu Yàlla ba àgg foofu. Ñun rek li ñu Sëriñ Tuubaa defal ci ay ndaw yoo xam ni kenn weesagu ci 20 at wala kenn amagu ci 30 at, mën naa jàpp leen ci li Sëriñ Tuubaa fi Sëriñ Tuubaa jaar, nga gis ko xam ne kii ku baax a ngi nii. Nan nga koy xamee? Ku bëgg a dem ci Yàlla dafa am ñett yu mu soxla. Dafa soxla wéet, waaw, dafa soxla temps, dafa soxla eraas yi li ñu ngi waxee tubaab. Léegi ñett yooyu nag, ku bëgg a dem ci Yàlla foo nga yóbbuloog ñett yooyu. Léegi ni ñu sëñ bi dimbalee ba ñu mën a àgg te ñun ñett yooyu soxluñ ci benn, ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi abidan la wax, bilaa xalwatin. Jërul ngay wéet di def xalwa wala ngay tëju ay fan kenn du la gis, jëru ko. Xam nga nu mu ko defee? Ab talsam boo ko tëggoon tey, ñi lastaar xam nañ li may wax, nga xam ne soo waxee benn baat war koo mën a am million ngi yoon sax, du tax nga jot temps bi nga soxla yow pour àgg ci sa borom. Waaye am na benn baat boo xam ne soo ko waxee day faw ko lim boobu nga xam du jeex. Moom la sëñ bi def ci xasida yi, mooy lan? Sarmadan abadan fii kulli waqtin xataa xiin. Yooyu moo gën a kawe lim, moo gën a kawe lim, moo gën a kawe nga naan nangam boo ko defee nangam yoon àgg wala am li nga soxla jur ko. Boo nee sarmadan yaa ngi commencé yéeg ci temps suñu borom yow, ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Benn bis ca moom mooy 1000 at fii. Kooku foo bëgg a dem ci moom foo jaar dafay jafe. Léegi nag loolu la sëñ bi def ci xasida yi ba tax mu wax ci lim ci wax. Cheikh Ibra moom léeg-léeg mu def ko sax ci aw sayu mat, wala léeg-léeg mu def ko sax ci aw dàll la.
Waaw, sëñ Baara Diop, sëñ Baara Diop, Baye Moussa Yàlla si Ablaye Fall Ndar ne fii ci Ngaabu.
Waaw.
Li nga waxoon léegi dafa am solo.
Sëñ Baara xam naa ko.
Waaw, dama mas a nettali ci ay jamono, loolu war naa ma 2000 wala 2001. Mu ne ma dafa am bay woowu sëñ bi bind ci buy dënnu, ni foo ko roof dënnu du fa wàcc. Ba mu ko déggee, sëñ Cheikh Ibrahima dane hé sëñ Bamba daa baax rek, waaye bantum ngeen rek foo ko roof dënnu du fa wàcc.
Muy tafakkar.
Waaw.
Muy tafakkar jamili.
Ma ngoog.
Fii ka iskunta nutfatan. Wala tansa taswiri li sax sika fil asa.
Ba ko si waaw.
Fakun waasiqan bi fi umurika kulla saakika min ama taxaafu ma taxsa.
Xam nga bi ko Cheikh
Wasallim illa al amra falam bi annani san fi akami wa afalu ma asa.
Waaw.
Sam téléphone bantum ngeer.
Xam nga bi ko Cheikh Ibrahima déggee lu mu wax, dani hé sëñ Bamba daa baax rek, waaye bantum ngeen rek foo ko roof dënn du fa wàcc. Kon dégg nga li ma la wax léegi, ci code yi dong la ñu mën a gisee. Kon nag nañ gën a yeewu te xam ne Cheikh Ibrahima li mu doon jàngal mooy lan, te xam ne lim doon def bañ gërëm ko mooy lan, ak lu tax ñu gërëm ko, kan moo ko affecté. Ndax buñ la affecté fii ci rajo yii nga dem dawal sare da ngay sonn waaye doo siiw.
Te sëñ Moussa.
Waaw.
Doguma la. Xës da ñetti bayit yooyu yi. Waa Daaru ko war ko moom. Ñoo ko gën a mën a jariñoo. Ak dënnu daa ñëw wàcc ci daara maam Saliou Fall. Rey fa 11 nit. Dënn boo ko baax ci déggee ci li bind xës déggee nag jox ko maam Saliou Fall niñ ko fu ñu ko roof. Doom ak dënn dafa wàcc doxal. Saa Fall sëñ Bamba daa baax nag ndax rakam la ko defal. Waaye bantum ngeer doy na.
Waaw.
Waaw kay Fall.
Xam nga loolu moo tax sunu borom ki mi ngi romb loo xam ne ci biir këram du ko bàyyi xel te fekk lu ko amal njariñ la doon. Loolu nag ci la ñu sëñ bi di yee ñun, ndax biig damaa wax fii ni dafa am ay jikko yoo xam ne yu fës la te mënuñ ko bañ, am na jikko yoo xam ne yu nëbbu la te kenn mënu ko bañ. Yi fës mooy ñun ku taxaw ku ne foosa ngi ci sa biir. Ku taxaw ku ne ab foosa ngi ci sa biir.
Ab foosa ngi ci biir.
Te foos bi du xeeñ.
Foos bi du xeeñ te kenn mënu koo bañ.
Waaw, te kenn mënu koo bañ. Gis nga hôpital yi nga gis nii, amul kenn ku spécialisé ci lépp. Soo demee ki faj bëñ dafaa ne, ki faj bët ne fa, ki faj yax ne fa, ku ne ak la ngay faj. Léegi nag tawat yooyu nag doomu aadama yi suñu borom wàcc ko ci àdduna, du mën a ñàkk cër yooyu am yu yàqule léegi. Waaye ku ko bëgg a faj da ngay dem hôpital.
Da ngay dem.
Waaye li ñuy wax rëy nag ak kañaan ak soxor ak li ñuy wax ngisal ak yéem jëf, nga xam ne ci kabaa'irul xaasina yi la bokk. Yooyu ku ko bëgg da ngay dem ci ku mel ni Sëriñ Tuubaa, nga xam ni wa nasaxnaa maa fi suduurihim min ghillin ixwaanan alaa sururin mutaqaabiliin. Àjjana loolu rek moo fa am. Sunu boroom ñi àjjana jëm préparé ngir ñu ragal yàlla mooy ñooñu ñi nga xam ni seeni xol amul benn feebar bu ci ne. Li olof daa wax ñaax, ñaax mooy tool bu bari ñax. Tool bu bari ñax nag mi ngi mel ni xolub doomu aadama bi, ñax mi ci ne mooy yii, soo ko bayee rek tool bi leer. Te loolu ki koy bay mooy Cheikh Ibra ak sëriñam. Loolu la doon jàngale. Moo tax ku dégg faaw nga dégg loolu, ku bëgg a dem faaw nga dégg loolu, ku bëgg a dem faaw nga jëfandikoo loolu. Kon ñu daal di waaw min kadari dunya. Waaye loolu nag daf moom moo Sëriñ Tuubaa moo bind ci boppam ni sunu boroom daa bokk ci kiimaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa min xajaa'ibi billaahi, boo demee téere bu ñuy wax mun a yusu dóor ca mujj ga li ma la wax da nga ko ca fekk. Daa bokk ci kiimaane yonent bi. Xarnu bu jot da koy indil benn wàlliyu boo xam ni mooy taxaw représenté moom yonent bi ci kaw suuf. Nee na xarnu bii nag sunu borom moom la def, moom Sëriñ Tuubaa moom la def muy xutbu jamono ba dinay tukki. Yonent bi moo ne ko, moo ko bégal ci ni ko fas tax bi maa tuumaru jëma sunu borom waxoon ni ko rafaatalal naa la ko, ne ko xamalal murid yi, woote woo leen ci ne leen ñi ñëw làqu ci yow nga dimbali leen. Moo tax mu sañ a wax ni li kulli man bi tax laxan najaa. Waaw, ndax yàllaa ko jox yonent bi, yonent bi rafaatale ko ko, moo tax mu mën a taxaw sañ a tax wax loolu. Wax bu jógee di wax bu rëy daa bu la neexee daa am ñoo koy wàññee ba mën a dégg xaj ci bopp nit ki. Bi an osariha, sunu borom moo ma digal ni ma leeral ni an nii malaasun Waaw, wa himan wa mafsahu, ab wéeruwaay la, ab làquwaay la. Ku képp ku bëgg yiw àddina ak alaxira, man araada fi man araadal xayra fi kete daare ni fal yalus bii, nañu wéeru ci man. Daa di wax nag ku wéeru ci moom wala ku wéeru woon ci moom ba yàgg nga jóge ci la la ca mën a fekk. Moo tax wax bu jógee, saa bu jógee doon wax bu rëy, yaa ko mën a wàcc ba mu mën a xaj ci bopp nit. Sëñ Blaat bi fi waxee ni képp ku mooy la diw soo carte war nga sëñ Tuubaa. Sëñ Moustapha Fati kenn nee na dafa tëdd ba guddi, sëñ Tuubaa feeñu ko ni ko li nga fi desee Abdou Diouf nga koy àndal. Xam nga loolu wax ju rëy la, waaye mënut a xëy wax ko. Moo tax mu waxee noonu ni kon comme sëñ Tuubaa ko wax loolu, kon ku mooy la soo carte war nga sëñ Tuubaa. Waaw. Man ma tëjee benn baat bu gàtt rek.
Ñëwal.
Damaa waxoon léegi toppuñ xam-xam, ndigal la ñu topp. Loolu nag su ma ko waxee dama ko bëgg a firndeel, ndax jamono xam nga dafa xat, ndax xam-xam suñu borom moo ko moom, ndax moom wa anna Allaha bi kulli shay'in ilman, qad ahata Allahu bi kulli shay'in ilman. Peeg mooy lépp lu ñuy xam nan ko nañ ko war a xamee, nga xam ko xam ko xam mënut a soppi ko. Loolu suñu borom moo ko def. Bi mu ko jëlee jox ko malaayka yi nag, bëgg ni day bind nit ci ñoom xam-xam bi ñu xam, ñoom dañoo taxaw di contester seen borom. Ni ko kii ngay bëgg bind, soo ko bindee bu demee ci àdduna dafay tuur deret, dañ fay reyante. Loolu amut. Loolu am na, xam nga. Kon malaaka yi am nañ xam-xam, waaye suñu borom moom ay waxam tënku ko de. Suñu borom ku bëgg àtte ci ay waxam da nga xam ne sa yoon, da nga xam ne sa yoon néew ci.
Dëgg la de.
Suñu borom li ko neex lay def. Waaye gis nga bi mu bindee nit andi ko fii ci àdduna, malaayka yi ñoom tur yi suñu borom bind teg ko ne comme yéen a ngi ma jaay xam-xam, kaay ma bind lu ngeen xamul, bind naa xam-xam bu ngeen xamul. Ay tur laay bind teg ko fii, laaj leen ko yéen ak Seydina Adama mi may bëgg bind. Su ngeen xamee tur yi li ngeen wax laay def, su ngeen ko xamul nag li ma bëgg kenn mënu ma ko tee def. Xam-xam bi mu leen joxoon moom rocc ko moom Yàlla, nga xam ne xamatuñ dara. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa lañ wax. Ba mu leen laajee yaa Aadamu anbihum, xibaar leen kon li ma bëgg tur yi. Waaye falammaa anbahum bi asmaahim xaala inni a'lamu xayba samaawaati wal ard. Kon daa am loo xam ne boo déggee ku koy wax di contesté, moom ca lam jàng lay wax. Xam nga ni ñi jàng grammaire min xablu am na foo xam ne grammaire nangu ko, te pourtant min lillahi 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 al amru min xablu wa min ba'du, am na min xablu, min xabli la grammaire nangu.
Xam lii la nangu moom ndax.
Te boo demee ci téere da nga fekk min xablu wa min ba'du. Lu tax?
Waaw, miim ngaa tax arfu jëriñ la.
Waaw kay, léegi nag bu daafee du ca bokk, bu fekkee dafa laaf.
Waaw, bu laafee du ca bokk.
Waaw, déet, du ca bokk.
Du ca bokk.
Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kii wax fi mu toll rek lay waxee, yaa ngi dégg, te mënoo xam lépp. Sëñ bi ay waxam dima gone mënu ko dégg, mag sax mënu ko dégg, waxuma la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.